Dikkati naa. Ousmane Sonko dee ngay presse Sénégal ñaabar ñaabari mel ni nag kuy nal. Le Quotidien, Le Quotidien naan man ci plan de redressement balaa nekk koomu réewum Sénégal niki noonu dundun gi leen bëgg soppi. Moom PM nag ñaabar ñaabari fas yéene wëri kay 5667 ci milliards. Lii nag ci 3 ci ay at. Yéen kaay bi naan man ngir doxal ab plan rek, 100 boo jël 90 ya, réew mi ci boppam moo ko nar a financé fa Yàllaahu. Ñoom opposant yëpp daj dinañ plan ba tabbal géej. Walf Quotidien naan man recette ba sale na de, eli saf na de. Tribune yéen kaay naan kon rigal foofu sa baaraam, ma xamal la ni ménage yi day fi mu toll nii ñoo nar a xëxët nooyi ba maar day taal yi. Fi mu ne la ca metti kay seen kaw lay dal. Ku yeboo fàggandiku, fàggandikul sa bopp, ndax nag lii méttee ngi ñëw, souffrance ngir askan wi. Yéen kaay bi naan man ma nga ñaabar ñaabar kay fas yéene dal sunu kaw. Privilège nag daal di jëm ci république ba fa Yàllaahu. Mbaadu ñaqu baadoola dafa fas yéene sim cerey buur. Yéen kaay bi des média bi naan man en tout cas askan wi ci boppam moom góorgóorlu ak njabootam, bu leen yeboo fagandiku ndax dees na ko yëg. Waxtu woowu moom république bi moom café lu saf suukar car macha Allah. Yéen kaay bi des média bi naan maan waxtu wa nga xam ne danoo yaakaaroon ak nokkiwaat, changement am, coppite daal di nuy wuy si, koom-koom bànneex donc sigi kay ñëw tegu sunu kaw bopp. Waxtu woowu nag ñoom ménage yi wala ñun ménage yi, yéen kaay bi naan maan industrie yi, importateur yi, commerçant yi, baykat yi, bu leen yaakaaroon ak nokkiwaat day, bu leen yebootee ko. Mitti kay laa gis mitti. Pape Malick Ndour a ko wax. Abdou Mbow naan dañoo tàmbaleeg solution, ñu dem ba ci biir ñu wax ñu projet, ñu viré ci vision 2050. Tey jii nag plan de redressement lan nu jaay. Ñi ngi xaar nag geneen rendez-vous goo xam ne fii ak 6 weer ba xam lan la ñuy tegati sunu loxo. Bii plan, plan wu misère la, plan wu pression fiscale la. Lii la Omar Youm xamle. Walf Quotidien naan man mën naa yegg li ma naan kon ay ca mu naan man cigarette si, mobile money bi, influenceurs yi, bu leen yeboo ngeen waajal ndax foofee dees na fa ronxe impôt lu toll ci 4600 ci milliards. Lii lañ bëgg a mobiliser ci 3 at. Waxtu wa nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite seeni avantage la ñuy fayee koog la nga xam ni moom la ñuy am weer wu Yàlla sàkk. Lii moom kenn laalu ko, kenn cofu ko te kenn waxu ci. Waxtu woowu ña nga xam ne ñoo yëngu ci tourisme ña nga tiit ba maar day taali ci réciprocité visa gi. Opposition ba moom daal dinay xotti xotteet boobu le document. Libé naan man moo ne bu leen yeboo seen xel dal de, ndax président Bass moom xelam dal na, ma nga naan bénéfice ci plan bii ci askan wala jëmaat. Ousmane Sonko naan la tax ngeen war ca kontaan mooy Sénégal moom du xaar lenn ci kenn. Fi mu ne lépp ñoo koy utal sunu bopp, defal ko sunu bopp. Vox bopp naan maan ma nga décliné ak suy mag ya ci jubbanti koom ga, soldat ay kontam ak FMI defante. Président Diomaye nag nangu plan bi, nangu réalisme am, waaye tam waxtu am. Lee fa naan man président Diomaye kay dal na ca Conseil économique, social ak environnemental, waaye tam ca Haut Conseil bu collectivité territoriale. Nee na seyel gin leen seyel tax na barki Dembo Ndiaye recruté nañ 2000 ci jàngalekat moo li neexul. Dib Koor Fay bu Parti socialiste, yéen kaay bi naan maan ma nga rectifier président Diomaye de, ma nga naan kon Haut Conseil ba du 2014 la taxaw wax ci waxub nag Njaay ak location Haut Conseil foofu dadul woon sax bërëbam nag faf. Ma nga naan en tant que responsable socialiste bàyyil ma am njortu lu rafet ne moom président daal dañu koo juumloo, tàbbiloo ko ci erreur daal. Laas naan maan loo ci manti déggit Sonko formula mooy dox ci réew mi. L'Enquête naan maan recette la kay bu président Diomaye ak Ousmane Sonko. Sud naan kon fi mu toll nii Sénégal daal moo fas yéene financé Sénégal. Source a naan maan nga yóbbaale ni trio bi daal jaay nañu ab projet boo xam ne saf na lem, dal na xel te dal na xelu góorgóorlu, waaye nag weñ nan fay loxo dompat kay teel. Direct News naan maan remaniement it war a am, ñu fas yéene nag gouvernement gi wàññi ko ngir mën a jël koppar gi dugal feneen. L'évidence naan kon waxtu woowu bu leen fàttali ña nga jëm ca catastrophe goo xam ni maar day taali diggante nag nawet gi, waaye tam environnement gi ñu nekkee. Libération yéene kaay naan man nga jàpp ne Xaadim Ba ak Farba Ngom day ni ki démb lankal nañ leen seen bàyyib nëgandiku. Booba Synpics ma nga interpellé Ousmane Sonko ci ñaabar ñaabari gaaw kay taxawal ab modèle économique. Bachir Fofana ci yéene kaay bi naan tëj nan ma kaso, waaye boo nafaree sama xel lañ bët lañ bëtaat dal na daal sama conscience daal fi mu toll nii moo ma mën a tëj te fi mu ne dal na. Waxtu woow yéene kaay bi des média bi naan man nañ dem de ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dib jant boo xam ne gàddaay sax taxu koo fay. Màggal 2025 ndam la, ndam ci wàllu ngëm nag ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.